Masawu rek, dellu également di ñaawlu ak jébaane jëf ji nga xamante ne ji kon def nañu ko, mu di agression bu ñu ko def. Li tax nag xëy na ma ci wax mooy au delà de sax li mu doon sama consoeur, dafay sama sœur boo xam ne dañu am ay relations yu particulières. Donc ñaanal ko Yàlla may ko jàmm, may ko ak wér, mu mën a dellu ci ab liggéeyam. Ki nga xam ne wala ñi nga xam ne ñoo def jëf ju ñaaw jooju, suñu borom nit leen ba gis leen, du ko defee loolu bañ a amati. Di ko masawu bu baax a baax, gërëm partenaires yi ñuy gunge ci xalaas, ñoom it ñu leen di jaajëfal. Dañuy tàmbale ak établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Boo ko waxee, xel day dem ci gamme bi nga xamante ne ji moo di Vite Fait. Vite Fait di gamme bu baax lool ci waa Sénégal, ndax lu nit di soxla ngir sa bien-être rek, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère indi na ko ci gamme bi, jagleel leen ko. Bokk na ci frotté bu baax lool, baax ci yaram buy metti, bokk na ci insecticide, bokk na ci cuuraayu bant, bokk na ci pâte dentifrice, bokk na ci mouchoir de poche nga xamante ne ji période bi dañ koy soxla bu baax a baax. Mi ngi kon ci gamme bi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère yi ko fi indi, ñu leen di jaajëfal bu baax, di wax waa Sénégal ne ku ci bëgg information, jokkool ak ñoom ci 77 555 11 11, 77 806 15 19, wala nga fekk leen ci marché ci HLM raay bi, foofu la ñu nekk. Am nañu beneen magasin bu nekk fii ci marché Tilène, mais seeni produit moom, foo dem ci réew mi mën nga ko fa fekk. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Gërëm également waa Optique Vision Plus Sénégal, di wax waa Sénégal ne ñoom Optique Vision Plus Sénégal ñi ngi waajal ay journée consultation dépistage de la vue fële ca diwaanu Thiès, ndax Optique Vision Plus Sénégal, adresse am bi nga xamante ne ji moo nekk ca Thiès, dañ koy changer fu bees fi nga xamante ne ji fa la ñu fas yéenee dem ngir gën a jege waa Thiès ak li ko wër. Mooy fi nga xamante ne ji mooy ci centre ville bu Thiès, rond point Serigne Fallou, en face pharmacie Diarama. Ñu ne nag 8, 9 ak 11 dañuy amal ay journée dépistage gratuit de la vue, jagleel ko askanu Thiès ak li ko wër. Dinañ ci gën a communiquer, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, ci loolu ñuy baaxee waa Thiès. Gërëm également savon créole, di saabu bu baax bi nga xam ne am na carotte, am miel, am citron. Di wax waa Sénégal ne c'est un savon gommant. Ku ci bëgg, wooteel ci 33 822 99 17 wala 77 516 93 49. Ñoom savon créole également, saabu la bu ay lool ci tàggale la ak ay boutons acné, pores dilaté ba ci ay taches noires. Mu doon aussi un savon unisexe, góor mën na ko utiliser, jigéen mën na ko utiliser. Ñu jeexalee ak partenaire bii di bijouterie La Rotonde, nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Bijouterie La Rotonde ñëw ngir bégal waa réew mi, rawatina jigéen ñi, ci ay bijoux yu baax, ay bijoux en or, or de qualité, ay marque yu yéeme yoo xamante ne ji ni ngeen ko bëggee noonu lañ leen koy indilee. Ku ci soxla, wooteel ci 33 849 65 95, wala ba léegi bijouterie La Rotonde, nga bëgg ay information, jokkool ak ñoom ci 77 348 96 96 wala ci 70 639 60 60. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom partenaires yi ñu gunge ci xalaas. Dellu leen gërëm ci ni ngeen àndee ak RFM ci xalaas. Xalaas bu njëkk bi ñuy tàmbale, ay leeral la yoo xamante ne ji mi ngi jóge ci benn femme boo xam ne moom it suñu concert la. Am na genn gaal goo xamante ne ji nee nañu Joal la déparé woon, doon dem Espagne, ginnaaw bi mu teere fële ca Saint-Louis. Am na nag ay rescapé yuñ ci gis, mais am na kenn koo xamante ne ji ci rescapé yi la bokk. Moom Yàlla dafa def Mauritanie fa la mujje, ca Mauritanie fa la mujj feeñe. Moom waa ji, nit ñi ñoo dox ba gis ko ci tefes gi foofu ca Nouakchott. Àndul ak xelam nag, waaye passeport bi mu yoroon ci la ñu gis ne sénégalais la, turu sénégalais la yor, ginnaaw raay la dëkk. Maysa, dañuy déglu soxna si mu indil ñu ay leeral ci ki ñu gis, après ñu ñëwaat.
Problème mu gaal bi am démb, dafa am sama mbokku saraxule yu nekk Nouakchott for benn rescapé biig. Rescapé bi nag sénégalais la, ndax mi ngi tudd ma biigee Mbeng, dëkk gannaaw raay. Mais bi ñu ko xoolee, dafa mel ni xel mi dafa dem, mais mi ngi yoroon passeport, te passeport bi ñu ne dafa tooy, yére yi mu soloon dafa tooy. Waa jàng ko fore ci buntu géej gi foofu ci Nouakchott. Waaw, ci soninke nag la ko wax, waaye comme que man soninke laa te maa ngi nekkoon RTS, ñu yónnee ma ko, yónnee naa ko sax RTS. Maa ngi leen di yónnee nag passeport bi ak photoom ak carte d'identité bi ñu ko photocopier, yónnee ma ko, ma koy yónnee xalaas.
Donc mu ngi noonu, képp koo xam ne mbokkam nga rek, ma Biige Mbeng ne le 31 décembre 1999 Ginnaaw Raay la dëkk. Donc loolu moo nekk ci passeport bi. Sénégalais la, bokkoon ci gaal gi. Moom nag Nouakchott foofa la mujje. Jamono ji àndul ak xelam, ay nit ñoo ko fa tëye. Képp koo xamante ne ji rek mbokkam nga, nga bëgg ko dimbale, boo jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17, dinañ la boole ak ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo ko yor jamono ji, pour moom it mu mën a retrouver ay mbokkam. Beneen xalaas bi ci topp, benn waay la boo xam ne moom dafa amoon motom di ci daw ay course. Yàlla def mu feebar, jël moto bi jox ko frère am. Am beneen waay boo xam ne ca dëkk ba la nekkoon, dafa amoon chantier, ñëw àbbu moto bi frère bi. Da ko jëloon course sax, ginnaaw bi mu àbbu ko ko, frère bi jox ko moto bi, mu daw ak moto bi, jóge Tamba dem Bambey. Boobu ba léegi nag waa ji mi ngi yéeg di wàcc, fu ne dugg na fa, lu ne def na ko, plainte bu ne déposé na ko, mais munul fexe ba jotaat motom. Dem na sax ba ci kër fi waa ji dëkk, mais ay joona ki jafe-jafe rek lay dund. Ñu déglu ko.
Damay dawal moto taximan Jakarta, Tamba laa nekk. Bi ma ci nekkee may dawal ba benn instant, Yàlla def ma am li ma tekki ci natt, ma dajale ko dem boole ko astu bi ma dencoon, ma jëndal sama bopp moto. Léegi nag mu dem ba quelque temps ma tawat tuuti, ma jël moto bi jox ko sama benn frère mu koy dawal. Léegi 3 jours après am benn waay bi nekkoon foofu ñu koy wax Omar Faye. Moom Omar Faye maçon la. Waaw, léegi moom Tamba foofu la doon liggéey, am fa chantier. Mu doon jël sama rakk bi course, xam nga, di dem di ñëw muy fay. Ba benn jour Yàlla def mooy tombeek samedi le 3 ay côté 11 heures, yaa ngi dégg, ci la ñëw mu wax sama rakk bi abal ma moto bi ma dem xool sama chantier bi fii ma ñëw. Sama rakk bi jox ko moto bi. Bi mu yóbbee moto beeg léegi gisuñu ko, dégguñu ko. Ma woo ko ba sonn, mais du jàll. Par la suite ma dem tribunal, ma porté ko fa plainte. Ma toog ba 3 jours après mu woo sama rakk bi, mu ne ko maa ngi ñëw. Sama rakk mu ne ko waa baax na, maa ngi lay xaar, dafa am ay affaires yu ma doon régler. Mu ne ko waa baax na. Ñu toog loolu diir gisatuñ ko, ñu woo ko ba sonn jàllut. Après nag man ci laa jóg, ma ñëw Kaolack di ko fa wër, gisuma ko. Ci laa jàll am information ni Bambey la dëkk. Ma dem ba këram Bambey, fexe bi ma yeggee Bambey ma def sama investigation ba xam fi mu dëkk. Ma dem ma gis papam, gis yaayam, xam nga, expliquer leen cas bi. Affaire bi nekk lu ma métti lool. Porte naa ko plainte sax commissariat bu Bambey. Waaw, léegi man bi ma demee ba gis papa ji, gis yaay bi, vraiment sama xol dafa tooy. Ndax non seulement bu fekkoon moom la mu jël sama moto, moom da cee nekk sax di ci suturlu, di ci jàppale ay waajuram sax xayrul. Waaye bi ma fa demee, maanaam déception laa fa jëlee. Ndax ci li ma papam wax ne ma booy bi gëj na fa, du fa ñëw, xamul ci lu mu nekk dara dara. Te bañ a xawi sutura jàmbur nag, xam nga, moo tax nag yenn condition nag yi ma leen fekkee mënuma koo wax. Ma daw fu ne, wax lu ne pour mun a jot sama machine, mais ba léegi nii mënuma fexe ba jot sama machine. Waaw, ma bëggoon ci ku ma ci jàppale te Yàlla tax, ndax machine bi moom xamut ñaata nit a wékku sama kaw, la ma ciy liggéey, la ma ciy am xamut. Non seulement yàqal na ma te moom njëriñoo ko, ndax bu doo fekkoon da koo jël sax di ko liggéeyee di ci tedd xayrul, waaye yóbbu na sama machine, gisatuma ko. Ba récemment woo naa papam, papam ne ma waaw booy mu ngi mbote xaw ma Mbàkke, je sais pas. Yaa ngi dégg, ma dem fa di ko wër mais gisuma ko te sonn naa. Yaa ngi dégg, li ma kii woon ci paas paas naa ba sonn, mais ba léegi ni mënumaa jotaat sama moto. Ma bëggoon nag ku ma ci jàppale, ndax wax dëgg Yàlla moto bi moto bu bees tàq la. Yaa ngi dégg, maa ngi ko jënd yàggut, 420 000 laa ko jënd. Bi mu ko jëndee un mois juste ci la ko booy bi yóbbu. Donc par la suite nag mu am lu ma yàqal lu bëri. Non seulement sama liggéey arrêté na, aw ma voilà ni ma def temps bi ma def ba économiser ba jënd loolu, moom xamu ko. Coono gi ma ci daj maa ko xam. Waaw, xamul nag maa ngi ci yor sama bopp, yor ci samay rakk. Kon nag wax dëgg Yàlla li ma def métti na ma lool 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 lool. Ba taxoon nag ma ni ma ñëw xalaas fi wax leen ko, ngeen xool ni ngeen may jàppale ba ma mun a jotaat sama moto.
Ngok moom loolu mooy problème. Li mu bëgg rek mooy Ki jël motoom, ay mbokkam buñ ko mënee wax yedd ko mu delloo moto jàmbur, wala képp koo xamante ne ji yóbbul nañ la moto bi di la ko jaay wala ñu tay la ko, nga xam ne moto boobu ñu lay jox moto jàmbur la. Beneen xalaas bi ci topp may sa mi ngi xewee Jidda Caaroy Kaw. Dafa am koñ bu fa nekk boo xam ne dafa am ñu fa luye. Nee na ñu ñi fa luye benn mère la ak ay doomam yu jigéen. Mais ba ñu fa ñëwee ba léegi, waa koñ ba nekk ñu ci jàmm, nekk ñu ci salaam. Li tax moom la ñu waaj di expliquer, ñu teewlu ko.
Maa ngi dëkk Djiddah Thiaroye Kaw. Djiddah Thiaroye Kaw laa dëkk, mais vraiment ñun fii ñun dañoo am problème. Problème bi daal mooy benn kër moo nekk fii di lëmbe koñ bi. Waaw, fi koñ bi maanaam boo da ngay am gan di ko indi fii sax, mais da ngay rusa ànd ak moom, ndax koñ bi gayen benn kër moo fa nekk, dajale ay xale yu jigéen nekk fa, seen yaay yi ngemb leen, ñu fay indi bandi yi. Doo toog 2 fan te indi wuñ fa nit agressé ko. Fan yee passé benn borom cag-cag lañ jël indi ko foofu, door ko pompe à gaz, yóbbu moto bi. Te ñoom ñi fay fréquenté ñëpp mat nañ lu mat ay 15 personnes wala mu ëpp ko. Te boo xoolee ñu genn wàll yëpp kenn dëkku fa, xale yu jigéen yooyu, parce que xale genre xale yu jigéen yooyu fu ñu am rek, waaw, affaire banditisme te maanaam daf fay yomb. Koñ bi boo duggee si koñ bi rek dina am da lay commencé xeeñ ak yàmbaa ji, foo toll da lay xeeñ. Yow pour nga ànd ak nit mu jógee sa àll bi ñëw sax da ngay am complexe. Bu duggee sax boo ko gunge sax muy ñibbi si daana la yéen seen koñ bi su waaye mooy loolu. Te lépp benn kër moo ko waral. Policiers yi dañ fiy ñëw, mais kuñ jàpp doxew ñaari pas dañ lay bàyyiwaat nga ñëw. Ñun daal ñu ngi ñaan daal ngeen jàllale luñ di maanaam autorité yi dégg ko, parce que vraiment sonn nañ trop. Mënoon nelaw guddi, da ngay tëdd ba guddi dégg seen buri yu ñuy xeex ci mbedd bi lu nekk, te yëpp benn kër ba moo ko waral. Kër googu boo ko waxee fii Djiddah Thiaroye Kaw, kër googu maanaam ñu bëri xam nañ ko. Waaw, ay xale yu jigéen ñoo fa nekk, seen yaay ngemb leen, leen neex la ñuy def. Ñoom ñoo fi indi xale yu góor yi ñuy 15, maanaam koñ bi boo fa ñëwee sax yow da ngay yaakaar fii daa am lu fi xew, te genn wàll yëpp dëgg ñu fa, ñoo rek ñoo la fay indi. Chaque jour xeex, chaque jour xeex, chaque jour ñuy déranger. Fii am na ñoo xam ne fi lañ dëkk sax, seen doom yi sax dañ leen mujjee rawale yóbbu leen seen yeneen kër mbokk yi, ndax ñu bañ ndax koñ bi ni mel, te loolu tamit jaaduwul. Waaw, ñun daal ñu ngi sàkku ci ngeen dimbali ñu si jàllale ñu message bi, waa police bi dégg ko ñëw def seen waarugar. Comme ñoom dañ ne nit du fajal boppam, kon waa police ñoo war nañ ci mën a jël ay matuwaay, ndax ñoom heure bi ñu fiy ñëw, heure yooyu duñu fa nekk, parce que bu ñoom bu ñu fiy ñëw sax xale jigéen yooyu ak seen yaay ñoom ñooy jiitu foofu di expliquer gaa ne leen gaa yaa ngi ñëw, gaa yi ku nekk faxatu dem wala nga nëbb li ngay nëbb. Loolu pour mu dañ fa du yomb, ñu dimbale jug ci loolu. Vraiment fii ñu fi dëkk Djiddah Thiaroye Kaw fii ak suñ koñ bi wax dëgg Yàlla fii moom mooy loolu. Te police Thiaroye xam nañ ko, waa police Thiaroye dañ fiy ñëw, waa Thierno Ndiaye dañ fiy ñëw, même waa Yëmbali dañ fiy ñëw, mais ñoom dañuy ñëw rek jàll. Booy fees fi dell, kenn xamuñu fu ñu dëkk, fu ne la ñuy jóge, ndax xale yu jigéen ñoo la fay indi. Ku wax ñu saaga la, xuloog yow. Ñu ngi sàkku yéen daal ci yéen waa xalaat daal ngeen dimbali ñu si. Waaw, jaale leen ñu lii, waa police yi yëg ko, ñëwul def seen liggéey. Waaw, ku ñu fekk ngay tuxal ngay def naka noonu ñu yóbbu la. Waaw, ñu may ñu jàmm. Si koñ bi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo, mais li fi am nii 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 bu ma juddoo ba léegi ba door da Yàlla maa ngi ko fi doo gis. Te benn kër bu fu luwee la rek depuis 2 at ak nii su waay koñ bi doo comprendre. Balaa ngeen ko doon xam rek ngeen yónnee kenn muy ñëw fi rek am fi benn 5 minutes rek. Waaw, lu yéeme lay gis.
Keroog jeudi passé ci xalaas dañu fee indi woon benn waay boo xam ne nee na ci application yoo xam ne da nga fay dugg ñu lay lebal, moom mu dugg ci mais da ciy bëgg a génn muta ko. Am ay laaj yu ñu fi doon laaj, Aba doon laaj nan la ñuy leblee, nu application bi di doxee ak tey bu ñu la lebalee boo fayul fan lay mujj. Kii di waaj ñëw ci xalaas moom tamit victime la. Am na ay leeral yu bari yu mu indi ci application bi ni muy doxee, dem na ci sax ba di jox yeneen conséquences yoo xamante ne ji application bi jur na ko, parce que mi ngi expliquer benn femme boo xam ne dafa nekkoon ci kër di sëy, dugg ci application bi leb fa ba amee fa boru 50 000, gars yi di ko taxawu, xamul nu muy def, da koo jaral mu dem joxe boppam pour mën a am xaalis bu mu mën a fayee ñooñu, parce que pression bi la àttanul woon. Ak yeneen explication yoo xam ne moom waa ji dina ko joxe ci application yeeg loraange yu ñuy def ci réew mi, ñu déglu ko.
Dama bëggoon expliquer affaire application yi nga xam ne dañuy lebale xaalis. Man mii di wax ak yéen, j'ai été victime. Waa ji nag dama ko déglu mu ne application yi dañ koy partager partout ci internet bi. Xam naa dafa juum, mais ñoom seen application yi soo duggee Play Store Wala Apple Store, dañ koy masqué, maanaam doo ko gis. Ñoom ñoo lay mën a woo pour envoyer le lien bi nga mën télécharger application bi. Bu fekkee ne jot nga ci am benn, parfois ñu partager benn application ci Instagram wala Play Store, nga dugg ci inscrire. Une fois nga inscrire ba pare nag, ñoom foofu la ñuy jaaree am sa numéro, parce que sa numéro dafay nekk ci seen base de données yi. Après ñoom yeneen application yi dañ lay contacter pour proposer la que dañuy lebale xaalis ak nii lañ koy lebalee. Soo d'accord ñu envoyé le lien bi, noonu ngay jaar pour mën a télécharger application bi. Mu nekk loo xam ne doy na waar trop. Bari na ñoo xam ne nekk nañ ci ay victimes, sonn nañ ci, ñi jural na leen ay problèmes yoo xam ne xamuñu nuñ koy expliquer, te seen pourcentage yi dafa metti trop, ndax ñoom bu ñu la lebalee 7000, boo leen di fay 10 500 nga leen di fay, te bor bi yaa ngi koy fay ci 7 jours. Su rombee 7 jours, chaque jour da ngay am pénalité, maanaam dafa am beneen somme bu ñuy jël tegaat ko ci bor bi nga leen ameel. Lu mu gën a yàgg rek ñuy gën a yokk, te terewul da nga leen koy fay. Sànq nag dégg naa Mouhamed laaj bu am solo, muy après soo fayul lan mooy xew, wala suñu lebalee kenn après kooku génn àdduna lan mooy xew. Yooyu tamit ay laaj yu jar a laaj la. Wax dëgg Yàlla, nekk na ay nit ñoo xam ne sonal nañu Sénégalais yi torop, sonal nañ leen torop. Ñu ngi leen di lekk seen xaalis ci anam bu metti. Fan yii jàll dama dugg ci oto, ma bokk ak benn jigéen oto, ma leen di sensibiliser ci application yi nii, di waxtaan ak ñoom ak lu mu leen mën a jural. Bu ma demee bay wàcc, dafa am benn femme bu wàccandoo ak man, mu woo ma, man ne ma daf ma soxla, ma taxaw. Mu ñëw ba ci man ne ma ndax mën nañu toog waxtaan? Ma ne ko amul problème. Bi ñu toogee mu expliqué ma moom tamit lim ci dund, te jigéen la boo xam ne dafay sëy, mi ngi ci biir néegu sëyam di sëy. Mu ne ma moom amee woon na ci ay bor ba dafa mujjee woon sonn. Chaque jour ñu ngi dañ ko doon woo, di ko woo, di woo ay contact urgence am, parce que soo ci duggee bay inscrire, da ngay def sa tur, def sa sant, def sa numéro téléphone, da ngay photo sa carte d'identité ci kanam ak ci ginnaaw. Am na ci sax application boo xam ne daf lay wax nga selfie, maanaam nga photo sa jëmm yoo sa bopp, envoyé leen ko, envoyé leen yeneen ñaari numéro yoo xam ne dafay nekk ay contact urgence, au cas buñ la woowee jotuñu la, ñu mën la woo ci numéro yooyu noonu. Daam bi lu ma doon expliquer, nee na moom dafa nekk ci buumu sëy di sëy, mais dafa leen amee loon ay bor, amul lu mu leen fayee. Ñu di ko woo, di woo contact urgence mi chaque jour, di ko harceler, ba nee na ma dama mujjee dem ci koo xam ne nekkul sax moom borom këram, sekk at moom, kooku may ko 50 000 pour mu mën a fay boru 40 000 bu mu amee woon. Te ñii nii application ñi ko moom duñu ay sénégalais, ay ñag lañu, soit dañuy nekk Zambie wala Côte d'Ivoire wala Cameroun wala Nigéria, mais ay sénégalais lañu lëkkalool ci dëkk bi di liggéeyandoo ak ñoom, parce que ñi lay woo di la wax dañ fi amee bor wala tey nga war a fay, Sénégal gi la ñu dëkk. Olof yi leen nañ la ñuy wax. Numéro yooyu ma la yónnee, numéro yooyu yëpp seen ay numéro la. Lii nag yaakaar naa su police defee liggéeyam wala gendarmerie, war nañ leen mën localiser, xam fu ñu nekk. État bi war na ci taxaw, ministre de l'intérieur taxaw ci, parce que su ma juumul genre application yi amoon na fi ba tuddoon seen prêt, dañ ko signalé, après état bi jële ko fi. Lii nag su yàggee dana jural ay nit problème yu baree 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 bari. Te waa ji, comme lu ma expliqué rek, fii mu amul kenn kuy leb te amuloo soxla wala nekkuloo ci ay jafe-jafe. Tey ku sañoon sa lépp day mat ba doo soxlaal kenn dara bay leb wala ngay ñaan, mais sonal na nit ñi. Application yi moo nekk noonu, ñeent yooyu yépp benn application bi la, benn njaboot bi la, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk lu ñuy liggéey, bokk lu ñuy def. Numéro yooyu ma la yónnee seen ay numéro la. Te soo leen amee lee tey jii, am na ci ñoo xam ne dañ lay woo proposer rek dañ la bëgg a lebal. Soo d'accord ñu envoyé la lien bi, nga am application bi leb. Léegi imagineel 100 personnes, kenn ku nekk ñu lebal la 7000, sooy fay nga fay 10 500, parce que 3500 yi dañ lay gëmloo ne frais de service la. Bu ñu lebalee benn yoon, première fois 7000, nga war leen fay 10 500, 7 jours yi mat fayuloo, nga am benn jour retard, après nga fay bëgg lewaat, dañ lay bloqué. Léegi imagineel 100 personnes, kenn ku nekk nga lekk ci moom 3500, loolu ñaata la? 350 000. Moom la ñuy dóor ci Sénégalais yi ci diiru une semaine, parce que seen bor yi 7 jours lay am, du ko romb. Mu nekk loo xam ne metti na trop, ñu ngi lekk xaalisu nit ñi di n'importe quoi. Banque sax bu la lebalee Bu la lebaloon 1 million tey, 50 000 nga ciy teg, te ci diiru un an nga koy fay. Te Sénégal bu metti bi amul benn liggéey bu fi mën a def boo xam ne bu ñu lebaloon tey xaalis ne la une semaine nga fay, mën nga ci dem def say business wala nga am ci loo dugg pour mën ci làqati dara. Mënul nekk. Da nga dootoo nelaw, da ngay jaaxle chaque jour, lu nekk nga dugg ci, dem ba dugg ci loo xamul. Xam nga jigéen buy sëy dem ba génn di sëkk ak beneen góor parce que dafa am ay bor, nga xam ne affaire yi metti na.
Donc mi ngi noonu, ñi bëggoon ay leeral yu gën a yaatu ci application yi nga xam ne jamono ji wër nañu réew mi. Boo nekkee ci problème, ñu proposé lebal la, nga leb faj sa soxla, waaye pour nga duggaat ci nag yeneen soxla lay am. Ñu bëggoon a xam nu muy demee ak nu ñu mën def ba moytu ko, mi ngi noonu. Mais sa waa ji yónnee nañu application yi, Yàlla ko yónnee comme ça nga ñu gën a jàpp ci sensibilisation yi. 10 heures jot na ci RFM, fii la ñu yem ak yéen ci xalaas. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak rédaction bi, ñu tënkal leen xibaar yi ba suba ak jàmm, incha Allah. Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, bijouterie La Rotonde, savon créole ñoo leen doon may seen émission xalaas.
RFM, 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 oh RFM, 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 oh RFM.